Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Bismilaay may jogo sant Yàlla mi ñu andil may gu réy gi ñu am, yal na may gi sax abadan. Ahmadu jogotil jël si mbong yi dem ci sa tool. Taw bi wàccati na, tooy na xepp kay xëyati. Maa tëddoon de nelaw, nuuru xee ma naan ma jogol. Fekk sa waar wi matul, waa ji ndaw waroo de nelaw. Booba laa na bëreet dal ci mbër mi kenn du yab. Mbër yi xam nañu ko, wàlli daan tuuram la ma ne. Waa ji may bëgg wéy diine ji bu doon fi nawet. Ma ne kii ca taw Yàlla doon wor gi jeex na, wéy ko fi war. Mbër mi may bëgg wéy Seex Tijaan bu doon sa tëdd, kii robi na la ca ñam nandal dootuñ marati. Waa ji may bëgg wéy faydu baay bu doon fi jumaa. Kii kennu la ca biir lam ca taaxu loo ngande laam. Seex Ibrahima mooy baayi waa ji may bëgg wéy. Kook jurul fi ku ndaw, xam nga waa ji kon du ku ndaw. Yaa Astu Saar mooy yaayi waa ji may bëgg wéy. Sëy bu barke la am, doom ju barke jeejere wéy. Rakki Asak Daam, rakki Seex ak Papa Nasir. Ndaw waxal ñi turam mag ci hëdi laa bëgg wéy. Tur wa jar na waxam, am na xel yu gaaw yu ko ngëb. Maahi baay mi xëyoo wéy ci diina laa bëgg wéy. Kuy gi wel te de wéy tey ci diina kaay ñu dajee. Wéy ci Maahi baay def na ndam ci diina jile. Lim fi def ku ko def koo dofut dof dof lu hula. Ma ne xam na def na fi ndam te billaay liggéey na lu rëy. Bët bu sëlmaxa hudu gis nga Seyxi Maahi jëfam. Ku ci sa bët gisu titi kaay nga lambu daj la mu def. Boo gisul dajuloo kaay nga xeñtu xet ga mu yor. Raw na miska ci foor, Maahi xet ga neex nañu ñun. Min ka mooy ki ko jur saa i rak batin la xamal. Ñaari cër la ca am, waaye ba leen ko diiti mbagam. Min ka may ki ko jur jox ko tur wu mag wa mu yor. Maahil kufr bi laay kii yorul garaat bu ndawe. Min ka moo de bayam teg ca hit moo doon sëriñam. Su fekkoon du leneen Maahi loolu doy nañu ñun. Seex Maahi mokkalam moom ci Alquran dafa teel. Tax ñi doon ko nëbbu, xam nga loolu mbir la ma nen. Bam tëree la ko bàyyi teg ci yoon xamal ko lu wér. Kii xamantu u fi Maahi xam-xamam dafa wér. Ma ne fànni xam yi fi ne Maahi lam ca xam dafa wér. Koo gëlëm ba dajeel Maahi baay gindee ku nga yow. Xam-xamab sari ak boo tariixa loo ca xamul. Ma ne kaay nga laaj suñu baay Maahi Ñas nu wax la ko fi. Suñu xaqiiqa bi naga lam ca xam xamut nattukaay. Waa ji rombu ko wey ndaw doxal ñu dem ci leneen. Géej gi xam na ndoxam dofu doo poro la koy wax. Jën yi wen du ko laaj ñën ca biir dësam bu da dem. Jëmmi xam ju da dox Seyxi Maahi yéem na ma man. Waaye irtijaa la ëpp moom ci ay waxam dama ne. Mokkalam ga fa raw marke doj wu tooy hajaban. Waaye maasa Allahu Yàlla buur aral ñu ko fi. Sunna tey bu detool Seyxi Maahi tos nga ca yow. Nin ko fee dundalee Maahi rëy na ndaw du jafe. Foode yi dama ne Seyxi Maahi kenn yabu la. Waaye sun tariixa bi it maa ngi gën na ñëpp la wek. Waaye ahlu suufi xéemu nen ci Maahi mu baay. Waaye nam ko fee dundalee Maahi loolu doy na waay. Waaye ahlu suufi yu xéemu nen ci Maahi mu baay. Waaye fam ca xegga bilaay wi dul ne nga xegga fa yow. Fànni na wii Maahi lambu jum ci taxaw. Kenn dut ko fi yab.
Waaye arab yi kenn yabu ko. Diplôme ya mu yor, lotta naa ci lim ko fi man. Daa dëppoog jamonoom, Seyxi Maahi nandatalam. Day wax ak mag ñi ak xale jamaano ji tey, waaye Maahi fum fi waxee beesalaat leçon yi ci ñun. Ay digleem ku ko cee déglu bàyyi lam la tereem, waaye tuuxi doona yi fii doo ca bokku, déglu ko yow. Diina ak jamono, Seyxi Maahi ling ci liggéey. Ma ne diina ak jamono, Seyxi Maahi ling ci liggéey. Waaye tey réewam Sénégal ñëpp dañ la war de njukkal. Waaye Seex Nasiiru ma at bam yoroon te yaa ko yoreen, lépp a ngay gën a dox. Maahi baay hitteem jëfa rëy. Papa Asa fi daan tafsiral Madina, ma ne waaye bam demee ku ko yor, Maahi baay yorul fi lu ndaw. Waaye ab mahat ku ko yor teg ca hit tafsiru Qur'an, xam nga koog du ca moo nganda Maahi, Maahi mu baay. Xam-xamay njiital jëf yi, loolu baay a ko wax, waaye xamle mooy métier Seyxi Maahi Ñas du morom. Waaye kii oyof gamu yor raw na xob sahir balakat, baatinam dafa diis, raw na doj ñi bàyyi ko xel. Man faale ut addinam waa ji, loolu ñëpp ko xam. Faale ul adduna waa ji, loolu ñëpp ko xam. Ma ne soo de xool ci solum doo ko xam mi noos du mbiram. Ñas jëmmam jafa ndaw, sol lu riis bokkut ci mbiram. Kii baatinam dafa riis, Maahi am na gaayu ko xam. Làqu hut tëju hut, boo demee këram da ko gis. Ma ne làqu hut tëju hut, boo dee dem këram da ko gis. Waaye xam-xam ak xaalis lum ci am da koy joxe moom. Diina rekk a ko ñor, xam-xam it jaral ko lu ne. Foo ko xoo mooyu Seyxi Maahi noppalu wut. Maahi noppalu wut, Papa Seex magam xalifa. Waaye Maahi noppalu wut, Papa Seex magam xalifa. Waaye fu mu demul dafa naan Maahi kaay nga dem, mu da daw. Jox na cër bi magam, ay rakkam ubbil na ku ne. Maahi baay soxorul, kum dajel nangul la samay. Waay Seyxi Aliyu Njaay moom du weddi lii ma fi wax. Waay xam na Maahi xolam ak kañaan xamul, soxorul. Waay Njaay jëlal wile way tas ko yow ci àdduna bi. Seyxi Maahi mu baay kuy soppem fexel na ca jot. Maahi lim fi liggéey xam nga woy wi tollu ko. Ma ne xaaju baay jege sax tuuti lañ ci mos de ko tëji. Waañ yal na Yàlla guddal aw fanam te dolli ko wér. Waaye heggaleel ko mébét yim fi am njëriñ la ci ñun. Waaye Ahmadoo giwel baay ba nekk biir Ndukkumaan, moo fi doon tagga baay Maahi, woy wi moo ko xeyoon. Ma ne woy wi Maahi xeyoo, Ahmadoo manoo ko fi yow. Maa ngi ñaan ñi ko man nañ ko woy joxal ma ko kon. Maa ngi jéggulu ndax saw ku rekk moo ma ci puus. Ma ne du xoroot du bayaan, xaw ma téere yooyu nu ñu mal. Ma ne Seyxi Maahi mu bay yow xamal na waa Ndukkumaan, sopp nañ la bilaay tey tëram de déglu sa wax. Waay waay wi fan la jógee nee ko bokki waa Ndukkumaan. Ma ne wuy wi fan la jógee nee ko bokki waa Ndukkumaan. Waay Ahmadu Nuuru wañ ko yónni moo ko fa indi, Muhammad Nuuru dina ndaw Ndukkumaan.